Salaamaaleykum ami internet Dakar Live, ñu ngi leen di ziar, di am mbégte saa su ne jàkkaarloog yéen fii ci baatu xol bi, Dakar Live TV. Seen émission Face à Paco nag, saa su ne ndaanaan bu nekk lañ fiy dalal. Tey ñu dalal fi koo xam ne mun naa ne icône la, waaye ñun aussi ba ñuy nekk xale dañ ko doon seetaan. Tey nag ñu nar a waxtaan ak moom lu bëree bëri. Fii la ñuy waxtaanee lépp, mu nekk Sa Ndiogou. Sa, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di fay, waa Dakar Live, di am mbégte ak kontaante di jàkkaarloog Paco. Nee na bi ñuy nekk xale la may seetaan, mais magu magu ma noppi mu bëgg a wax ne bi muy nekk xale la may seetaan. Non, leer na ma ni soo waxoon say at yow banaa ne. Ah d'accord, 94, man 95, magee nga ma benn at. 95 la. Mais ñi ngi lay nuyu, Paco, mais aussi tamit di nuyu internetu Dakar Live yëpp, di am ci ñoom mbégte ak kontaante, di bég ci jàkkaarloog yow.
Macha Allah, nga nekk tamit nit ku oyof, macha Allah, ku la woo jot la, loolu tamit mu nekk mbégte. Mais tey nag du ma la may dara, émission bi moo demee noonu, Face à Paco la. Sa tey ñëpp xam nañ la, franchement Sénégal kenn mënul wax ne xamul Sa Ndiogou. Mais boo ñëwaatoon tuuti si sa carrière, presque plus de 20 ans yaa ngi bëggal Sénégalais, ban bilan nga ñu mën a defal ci sa 20 ans yooyu noonu?
Waaw, bilan bi ma mën a def mooy sant Yàlla rek, parce que nit def na tàmbali noonu ak ay nit ñoo xamante ni déggatuñ leen, ba tey ñu ngi lay dégg. Tey tamit li nga xamante ni bi, xam nga pareen saay àddina, ñu bari dañuy defe ne àddina lu ci ëpp mooy koom gooy am ci mbir, maanaam looy mën a joxoñ ne lii la. Mais je pense que ni bon, li ñu ci am mënuñu ko xayma, mënuñu ko xayma ci kaw nit ñi, li nga xamante ne bi loolu nga séq ak ñoom, ak tamit li nga xamante ni am nga ko entre yow ak nit ñi. Loolu pour man mooy li ëpp solo. Te bon, wax dëgg fa Yàlla, depuis que ñu tàmbali ba nëga nii, gis nañ fi nga xam ni fa la ñu Sénégalais yi teg. Loolu nag jafe na loolu nag pour nit xayma ko, daal di wax ne lii la ak lii. Mais en tout cas satisfaction am naa ko ci, mbégte am naa ko ci. Xam naa ni li nga xamante ne bi jox naa ko Sénégalais yi, Sénégalais yi delloo nañ ma ko. Loolu di lu am solo.
Macha Allah, donc li nga xam ne jox nga ko Sénégalais yi, Sénégalais yi delloo nañ la ko, nga nekk ci loo xam ne métier bu noble la di liggéey. Donc je peux dire que ne kon Sa Ndiogou gis na si boppam, nga am ay étage, am ay oto yu baax, macha Allah.
Waaye étage, oto yu baax, loolu mooy matériel bu nit di gis rek. Loolu nit am na étage, nit am na ay oto, nit am na lépp te amul peut-être li ma am. Waaw, parce que jàpp naa ni maa ngi sama njaboot, su ma tëddee nelaw sama xel dal na. Pour man loolu dara gënu koo neex quoi. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li gën a neex. Te bon, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi sant sunu borom bu baax a baax, di gërëm tamit aussi Sénégalais yi nga xamante ni bi ñoo may safoo.
Yàlla na sant dolli. Sa dañoo gis sa lépp looy imité si doomi aadama, koo xam ne dañ ko ràññee Sénégal wala koo xam ne sax mu ngi fi, Sa Ndiogou mun na pexe ba bu defee kooku noonu dañuy jàpp ne kooku mooy wax. Nan ngay def ba réussir loolu, Sa Ndiogou?
Non, mënu ma imiter ñëpp, ah, parce que xam nga, non, mënu ma imiter ñëpp. Am na certains Sénégalais yoo xamante ni bii mën naa leen imiter, mais am na yoo xam ne bii mënu ma leen imiter. Am na yoo xam ne ba léegi bëgg naa leen imiter, mais mënu ma ko.
Non, li may wax.
Non, fi nga ko teg teggi ko fa.
Si ginnaaw.
Waaw.
Ablaye Wade ba mu fi nekkee, ba nga ko imiter dafa daal, dafa jàll. Macky Sall, Maître El Hadji Diouf, keneen ak keneen. Ci borom fii nii nga xam ne mooy Sidy Lamine Niasse, ko Yàlla xare àjjana fi daw si. Boo ko doon imiter day mel ni Sidy Lamine Niasse mooy wax.
Waaw, ñooñu bokk nañ ci ñi nga xamante ni bi Yàlla def na ma mën leen a imiter, mu nekk loo xamante ni bi lu am solo la, parce que aussi tamit imiter nit yombul. Xam nga comédie bi gën a yomb mooy bi nga xamante ni bi da ngay ñëw ne benn saraxule, benn pël wala benn kii. Bu boobaa boo waxee rek dañuy xool ndax accent bi mi ngi fa. Mais tey bu ma nee maa ngi imiter Paco, nit ñi dañ lay déglu, dañuy déglu Paco, dañuy xool ndax am nga li nga xamante ne bi moom mooy voix bi. Loolu nekk loo xamante ne bi nag parfois fa lay jafe-jafe di amee. Mais loolu nag sunu borom di ñu ci suturaal. Par exemple am na ñoo xam ni damaa gis ni actualité bi jëm na ci ñoom, mais damay xam ni mënaguma leen a imiter. Donc man lu duma leen wax, mais damay man maay orienté kii bi jëmale ko ci feneen foo xamante ni fii sama terrain lay doon, nga xam ni bu ma fi ñëwee dina neex nit ñi. Léegi nag li may jox nit ñi, damay fexe ba bu ma leen koy jox ñu jàpp ni mën naa imiter ñëpp, mais du question ñëpp nga mën a imiter. Par exemple peut-être yow mën naa la bëgg a imiter, mais mën naa bañ a guma capter sa baat. Mais tamit Yàlla mën na ma dimbali ma mën la, bu ma la amee rek boole la ci sama liste yi ñi nga xamante ne bi ñoom laa imiter.
Ci biir humour boobu noonu, da ngay bëggal Sénégalais yi, mais da ngay jàllale ay messages yu am solo.
Tey le président mun na génn wax benn affaire, fekk na sax man Paco déglu ma ko woon, mais su ma dégloo Sa Ndiogou dinaa xam li président bi bëggoon wax. Concernant ci discours am bi, génn nga def si benn affaire, waxaat pour sénégalais gën a mën a bàyyi xel. Li ngay reetaan loon nit ñi yëpp, yaa ngi jàllale message, yaa ngi wane ni foofu noonu humour du pour reetaan loon nit ñi rek, mais dañuy war a lancer message. Yow ak ki nga xam ne mooy Kouthia, mun nañ ne bokk ngeen ci ñu ko fi njëkk a def Sénégal. Léegi àdduna di dox di dox, léegi jeunes yi ku jug bu ko def humour.
Mbir nit bu reetaanee ba pare warta ree rek pour man bon bàyyi noonu quoi, mais ci chaque reetaan boo xam ne yaa ngi koy créer, war nga ci dugal benn message boo xamante ne bi ñenn ñi dinañ déglu message bi. Parce que autant da ngay gis da ngay imiter nit, mais bàyyi ci message bu am solo ci li nga xamante ni mu ngay def. Am na ñoo xam ne dañuy ree rek taa dee dem seen yoon, mais am na ñeneen ñoo xamante ni bii dañ lay déglu, mais dañ lay dégg, xam nañ fi nga xamante ni fa ngay waxee quoi. Parce que tamit ñu nit dañu nekk ci réew mi, ñu am ci loo xamante ni bi tamit ni journaliste bi amee cëram ci réew mi, ni politicien bi amee cëram ci réew mi, noonu lañ amee suñu cër ci réew mi. Réew mi daf ñu war a yitteel, daf ñu war a ñor. Ci kaw li ñuy wax nag, bu ñu gisee ni yow Paco mii kat ci biir li nga ñuy wax noonu ay tappale mi ngi ci, buñ lay caricaturer tamit à chaque fois dinañuy fësal tappale googu aussi tamit pour nit ñi bàyyi xel ne kii kat tappalekat la. Mais bu fekkente ni bi gis nañ ci yow tamit benn nit koo xamante ni kii nit ku sérieux nga, nit ku kii nga, dañ lay jox tamit li nga xamante ni moom mooy kii boobu. Boo seetee ñëpp ñi nga xamante ni bi ñi ngi leen di imiter, bu fekkente ni bi ku am fulla la, ku bëgg réew mi, ku kii, buñ daan imiter Sidy Lamine, da ngay gis yooyu yëpp dañuy feeñ. Da ngay gis ni dañuy wane ni nit la koo xamante ni kii am na yoo xam ne du ko nangu, am na yoo xam ne du ko kii, donte nag mën nañ cee dugalaale lu xoromu, mais nag dinañ wane bu baax a baax tamit que ni nit ki ni nga xamante ni bi noonu la mel, noonu lañ koy defee ci keneen, noonu lañ koy defee ci keneen. Kon buñ lay caricaturer tamit selon ni nga xamante ni bi yow ni nga mel ci terrain politique bi rek, loolu moom lañ lay indil. Léegi nit ñi bu ko defee dinañ comprendre quoi.
Ci humour bi ngay def di imiter ay nit, mosoo si am ak problème ak nit?
Waaw, non, mosuma ci am ak problème ak kenn ku may imiter. Waaw, peut-être que nii peut-être saa nga imiter ñoo xam ni ay sëriñ lañ, ay kilifa lañ, seeni taalibe mere la. Waaw, non, dal na ma, dal na ma ci Cheikh Béthio, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko ci àjjana yu kawe. Mais moom ci boppam après retrouvé wu nañ, ma gisante ak moom, mu xamal ma ne ma li ngay def satire la, lii du dara. Vraiment nekk na loo xamante ni bii daal, wax dëgg fa Yàlla, ñi def loolu xamuñu li ñu war a def quoi. Donc mun moom mu nekk koo xam ne Cheikh Béthio intellectuel la. Am na loo xamante ni kii mës naa imité Serigne Moustapha, mais nekkul ni taalibe mi dañ fi ñëw, mais boobu yàgg na. Mais am na ñoo xamante ni bi affaire bi neexu leen woon, boobu dañ doon téléphoné ci rajo bi, mais loolu aussi tamit yàgg na trop. Mais du sëriñ bi ci boppam, wax dëgg fa Yàlla, moom ma ci wan dara loo xamante ni naqari na ko, déedéet. Parce que du ñu imiter kenn tamit di ko teg ci reewande wala di ci def kii quoi, parce que tamit loolu jaaduwul, waaw.
Macha Allah. Mais ci ñi ngay imiter, parce que souvent Sénégal ñi fi nekk dañoo bëri ñoo xam dañuy bëgg siiw, bëgg buzz, ñoo xam dañuy yor seen koppar ne xaaral ma corrompre Sa Ndiogou wala xaaral ma corrompre keneen. Yooyu mosulaa dal?
Ah, mën na ne am na ci ñu bari ñoo xamante ni bi li nga expliqué loolu mooy Sénégal. Mais nit ki yow yaay war a xam sa liggéey lan la, parce que tey jii am na loo xamante ni bi boo ko defee yaa ngi yàq sa liggéey. Waaw, parce que kaay ma jox la lii, rokki mi rokki, loolu doxul quoi. Xam nga Sénégal lu bari li ko yàq, loxol Kajoor day weesaloo, jàppal fii ma jàpp fee. Donc jàppal fii ma jàpp fee, yooyu bokk na ci li tardé réew mi. Parce que non, am na loo xamante ni bi jaaduwul quand même. Nga daa dee ñëw ne da ngay encaisser nit, c'est pour kii, parce que yaa ngi yàq sa aar. Parce que amoo lu dul aar bi, ah. Parce que kooku tey bu demee ba lay wax loolu di la ko defloo, mais nit ñi dofuñu de. Am na loo xamante ni bi tey bu ma ñëwoon rek bëgg a jékki-jékki forcer benn Paco, nit ñi dañ naan kuy Paco d'abord, kii mooy kan? Ak xaalis boo mën a yor boo joxee pour force, pour ma forcer la ko, nit ñi dañ may demander loolu. Te loolu day salteel li nga xamante ni bi moom nga ne loolu jaaduwul.
Macha Allah. Àdduna di dox, yéen ñaar yéen a fi nekkoon, wax naa ko yaa Kouthia. Kouthia ba mu nekk Walf, peut-être fekkante ngeen fi suma juumul. Après moom mu dem TFM. Boobu noonu concurrent bi amoon na, quoi qu'on dise. Après ñu gis yéen ñaar léegi, macha Allah. Mais jeunes yi nga xam ne ñu ngi ñëw seen ginnaaw te macha Allah léegi aussi tamit ñoom plateforme yi bees yi ñoo leen may sens. Ñooñu noonu, est-ce que ñu defee humour, est-ce que sens boobu noonu la humour di laaj?
Xam nga, gis nga, jamono day dox, du niñ ko doon defee rek noonu lay doxee, noonu lay continuer di dox, déedéet.
Jamono day dox, nit ñi dañuy ñëw ak beneen style, dañuy ñëw ak yeneen façon yoo xamante ni bi tamit lu neex lay doon. Ah, man damay suivre jeudi vraiment parce que man j'aime humour d'abord. Man dama bëgg di reetaan, bu ma toogee damay seetaan. Mais da ngay gis boo yoo xam ni macha Allah, sunu borom may na leen talent nga xamante ni ñi ngi def yoo xamante ni bi lu am solo la. Donc te et puis tamit léegi mbir yi gën na yomb, c'est que léegi ñoom dañuy créer. Xam nga bu njëkk ba ñun dañ daan daj lu ne pour nit ñi xam ñu. Léegi mën nga toog ci sa néeg sax, boo amee talent dema ñi ñu topp ñëpp, ñi leen topp duñu ay dof de. Boo defee ne xamuñu dara tamit di leen jéem a bloqué, munta ne kenn munta bloqué. Gis nga nit ki bu fekkente ne bi sunu borom may na ko dara, mënu ko bloqué. Waaw, non, fii ñu ko teg, man jàpp naa ni li nga xamante ni ñoom fi mu toll nii, pour man jëlee nañu ko ci benn niveau sax di ko yóbbu ci beneen niveau. Gën nañu peut-être ambitieux sax di def lenn loo xamante ni bi ñun xalaatuñu ko woon, defuñu ko. Voilà, donc loolu boobu ba naka nii defuñu ko ñun. Donc ñoom non seulement fekk nañ ñu ci métier mi, mais am na benn karawaas boo xamante ni bi sànni nañ ko, parce que def nañ, gis nañ fi boo yoo xam ne def nañ grand théâtre, sunu borom dogal loolu tamit daa dee kii. Yooyu yëpp ambition la tamit aussi. Vraiment mënuñu def lu dul féliciter leen aussi tamit pour li nga xamante ni mooy métier comédie bi tamit gën a jëm ci kanam. Ñu xam ni comédie war na mën lii, war na mën nga jël salle bu mag feesal ko. Donc loolu nekk na loo xamante ni bi lu am solo la. Donc ñi koy def ñëpp ñu ngi leen ci féliciter ci loolu nga xam ne moom lañ def, parce que ñi ngi dundal aar bi, waaw.
Macky Sall bu la woon yaa Kouthia ne leen kaay leen palais, di nga dem?
Kaay leen palais, su ma woon ne ma kaay palais, danaa dem. Waaw, parce que kaay leen palais, loolu pour man woo ma ci cadre li nga xamante ni moom laa ne muy aar, ne ma Sa Ndiogou ñëwal palais, je pense que ni bokk na ci li nga xamante ni, parce que woowoon na ma fa, mës nañ ma woo, mais woo bi bu invitation ndogu la woon, mais bañ ma woowee dem naa. Voilà.
Wal na la quoi.
Non, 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 non.
Te wóolu la, ok.
Xam nga àddina bi, réew mi loolu ko yàq sax. C'est que nit ñi dañu defe ne bu fekkee, ah non, c'est que loolu mooy Sénégal quoi. C'est que Sénégal fekk mi ngi taxaw foofu rek, ñun ñu ngi ci erreur quoi. Maanaam boo gisante, xam nga même sax ñoom pareen saay loolu la ñuy yaakaar ba tax sax duñ la woo. Xam nga c'est que relation du xaalis. Xaalis boo ko jiitalee rek problème am na. Parce que tey jii Macky Sall war na la mën a woo ngeen toog waxtaan. Te tey man su ma toogoon ak Macky Sall du ma waxtaan ak moom rek lu jëm, mais dinaa ko wax lépp loo xamante ni bii sama gis-gis la ci réew mi. Du ñu toog sax di wax ay waxu ñëw ne ko may ma lii wala defal ma, non, non. Mais xam naa li nga loo xam ni man jàpp naa ne xamu ko peut-être, wa ilaa bu ko xamee defu ko, lu tax defu ko. Donc bu ma toogee ak moom, bon, je pense que ni question yooyu yëpp ginnaaw jàkkaarloo naa ki nga xamante ni kii nag moom moo war a jël ci yooyu ay dogal. Am na loo xamante ni bi ay dànk fanaanal la yoo xam ni bu ma demee danaa ko mën a kii. Voilà, loolu mooy li nga xamante ni mooy li ëpp solo, mais pas rek pour dem dugg pale yenub xaalis génn, déedéet. Waaw, parce que pour man loolu am lépp loo xamante ni bi gis nga ko, alal joo xamante ni bi gis nga ko, pour man que ni président ñëw jox ma lii jox ma la, déedéet. Jàpp naa ni daal nit ki li muy am da ko war na ko liggéey, war na liggéey am li nga xam ne moom lay am, gagné ko honnêtement daal li nga xamante ni bi moom lay am. Te itam bon, que ni defal ma defal ma, réew mi dañu jàppale ni day dem ba léegi sax dootuñu gëmati liggéey, te réew mënta dem te liggéey ma koy.
Tout le temps le président de la République, président Waaw.
lu tax jox ko dara? Da ngay génn ci benn bi jóge, mais kii sénégalais la.
Même bi ngay toog ci sa oto bi di wër ak yow, yaa ngi gis commentaire yi, gars yi loolu la ñuy wax, mais ça xanaa président dina la changer oto.
Waaw, dina la changer oto. Lu tax mooy changer oto? Oto bi maa ko ñafe lépp ko jënd sama oto di ko dawal. Ah, benn kenn ma mës a jox oto muy Sidy Lamine. À part ça, te avant may jox oto, man jëndal naa sama bopp oto sax. Da ngay dox ci mbedd mi ñaan la war nañ la saa war ngaa am lii, war ngaa am laa, war ngaa am lële, mais war ngaa, mais ki la koy wax war naa moom day fàtte boppam. C'est que ngay gis ni par exemple sénégalais yi dañ lay yéene ñoom ba fàtte seen bopp. Yaay gis nit yow nga romb ko yor oto, moom mi ngi xaar oto, naan la saa war vraiment nag war ngaa am oto, kii moom fàtte na boppam sax ngir yow. Loolu pour man générosité bu kii la quoi. Mais nag en tout cas lépp loo am ci àddina li nga ne nga sant ci Yàlla. Man daal en tout cas li nga xam ne moom laa am, maa ngi ciy sant borom bi.
Voilà, macha Allah. Wax nga ko léegi, mooy Sidi Lamine ndeysaan mës na la jox sax li nga xam ne mooy oto. Ñu ñëw nag ci groupe Walfadjri. Gis nañ ne Walfadjri ces temps-ci mu ngi jéem a dem ak dikkante ak li nga xam ne mooy waa ARTP. Ñu wax ne dafa war a joxe benn koppar. Yow, gis-gis googu noonu, lan nga si am?
Waaw, xam nga lu jëm ci domaine boobu, am na domaine boo xam ne bi c'est l'administration Walfadjri, ñoom ñoo koy gérer. Te it ñoom ñoo xam fii nga xam ni fa la yëf yi toll. Mais li nga xam ne bii fës na ci presse bi, nga xam ne ARTP joxoñ na télé yëpp, maanaam xupp leen. Je pense que bu may wax man ci cadre boobu laay waxee ci wàllu ARTP, li nga xamante ni moom la def. Parce que ni ñu ko doxalee moo ñaaw, parce que xupp télé yëpp ne leen 31 décembre dañ leen di tëj heure sangam, wëlbatiku waat ñu ne président jënd na temps d'antenne ci télé yëpp. Xam nga loolu, ah, loolu après moo am wala déedéet? Bi ñu xuppee ba pare, après gisoo lool.
Maa doon xaar ñu tëj télé bëri.
Waaw, yaa ngi doon xaar ñu jënd tëj télé far Macky ne fépp. Macky donc day mel ni kon dañu napp presse bi quoi. Waaw, dama mel man sama jàngat mooy dañoo napp presse bi quoi. Et puis nag presse bi ci seen jëmmi bopp, man pour man fi mu toll nii seen taxawaay des na. Waaw, parce que nii ñu doxalee neexuma. Waaw, j'aime pas.
Donc ku ma am ndey, ku ma am baay dafa am si biir.
Nii ñu doxalee nii moo ma neexul.
Moo la neexul quoi.
Waaw, parce que nii ñu doxalee nii, presse bi yëpp di teg Macky Sall ci guddi gi, nga xam dañ daan organiser ay débat ak def ay kii ak yooyu, mais ñoom ñëpp ñu àndandoo teg Macky Sall, neexuma. Man su ma amoon sama télé du ma def noonu. Ah kañ ci la Walf, tout le monde, tout télé yëpp. Télé yëpp ñu kii, dama ne mais man su fekkoon te ni bi tey, bu fekkoon ne man maa yoroon sama télé, loolu du nu woon demee noonu quoi. Man du ma woon teg Macky Sall. Parce que daal wax dëgg fa Yàlla, ni ñu doxalee, ni ñu nappee presse bi, vraiment presse bi daal ni ñu doxalee, war nañu xoolaat ni ñuy doxalee quoi. Waaw, parce que buñ naan Macky Sall mi ngi jëm ci dictature rek, donc tamit presse bi est-ce que nekku tamit ki ko ciy jàppale? Waaw.
Gis nañu aussi tamit le président jour 31 mu def discours. Discours bi def na ko, sénégalais kenn ku nekk nga ciy wax. Yow, discours boobu noonu, yow sa gis-gis?
Xam nga président li mu def, man jàpp naa ni xam nga gis nga àddina li wolof di wax naan kuy yot du sëqat. Je pense que ni Macky mi ngi ñuy wan boppam carrément nag ni mu mel dëgg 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 dëgg. Je pense que ni da doon jouer quoi, année yi ñu romb yëpp daf ñu doon nëbb, waaye dafa mel ni léegi dafa yëg ni mi ngi soog a toog ci seize am. Waaw, mi ngi soog a nekk président, toog ci seize am. Toog ci seize am boobu nag moo indi sax muy wax ba naan du ma tàppet. Du ma tàppet nag foo ko dégg nit di ko wax. Non, du ma tàppet lu fa indi wax ji. Boo ko doon yow intérieurement, nit yaa xam sa bopp, ku wéet sa xam sa bopp, yow ñu jox la lépp, jox la militaire, jox la police, jox la gendarmerie, jox la lépp, kaaraange réew mi yëpp nga yor ko, nga toog fële naan du ma tàppet. Loo war a tàppet ba naan du ma tàppet? Lu fa indi wax ji? Ñaareel bi, dama gis ci wax ji que ni yittey sénégalais yi ñoru ko, parce que daf ne du gis lu xonq, maanaam te ñi am problème dañu war a sol lu xonq. Sénégal dañ dem ba nit ñi bu ñu amee jafe-jafe ñu ne léegi ku am jafe-jafe taqal lu xonq. Donc war na xool ci ginnaaw li xonq li, waaye nee na du gis lu xonq. Loolu pour man mooy seen problème, yitteelu ma. Te bi mu daan ndekete du ma gis lu xonq, doom jaa ngi sol lu xonq cur toog ci wetam ba noppi takk masque bu xonq. Doom ji moom xam naa ne ku am lu ko naqari la, war na ko laaj nag lan moo ko metti, parce que li tax doom ji sol yére bu xonq, takk masque bu xonq, moom defe naa ne doom ji xanaa la doon gaaruwaale quoi, mais peut-être du sénégalais yi. Mais en tout cas daal ni nga xamante ni noonu lay waxee nii, ah, doy na waar. Xam nga ñu bari doxalee nañ ñu mel nii. Yaay Jàmmi ba muy soog a ñëw Gàmbi, bu waxee ñëpp ne di ak di, gis nga ko dem mujj gi dafa dem ba considérer tout ñi nga xamante ni bi ñooy Gambien yi, defatu leen ay nawle. Président nag nii mu waxee nii, man loolu laa ci jàngat daal. Ah, fa lañ jëm, mi ngi yoot ndànk ndànk, mi ngi teg ay jéego rek, mi ngi tëgg mi neex na nag, mi ngi fecc rek. Damay ragal nag mu fecc ba génn géew bi. Waaw, yëg ni nekkatut ci géew bi. Pecc mi fi mu toll nii tar na lool waay.
Ça lu neex du doy, mais xam naa ne dañuy jéem a profité rek wax la yeneen question yi des, parce que tamit amuñu temps à perdre. Yow tamit aussi da ngaa war a am yoo def yi. Dañuy dugg ci mbirum showbiz. Tout récemment gis nañ benn sénégalais, peut-être aussi tamit ci ñun la bokk, il faut ñu wax si, parce que tamit yow tamit génn nga wax si, mooy le cas de Mo Gates. Liñ ci génn wax noonu, Est-ce que taxul moo tax booy bi ñeme la aussi di génne yenn sortie di ko def si yow?
Non, c'est que xam nga, Yàlla dafa dogal, man pour man, bon, jàpp naa ni masque bu ñu waddal la rek. Xam nga, man Mo Gates, bu ma doon defaat sax analyse ci période bi, damay jàpp ni analyse bi dina gën a nekk leneen. Parce que man dama Mo Gates nee na am na xaalis. Man wanaguma ba léegi moom fu muy liggéeyee ak lu muy liggéey quoi. Waaw, businessman yomb na. Parce que xaalis ñi yor ak alal ju salte ci bitim réew bëgg koo seetal bari na. C'est que Mo Gates, xool ko ñi mu lëkkalool, mi ngi lëkkalool musiciens yi ak mbër yi la lëkkalool. Dégg naa ko muy wax lu jëm ci ba benn mbër di ko wax ne ko war nga ñëw Sénégal jàpp ci làmb ji. C'est jaarukaay la pour jéem a blanchir argent yooyu. Comprendre nga. Mën na am leneen loo xamante ni bi, parce que tamit milieu musique bi ñoom xaalis du fa setee. Donc domaine yooyu yëpp tamit mën na ne. Donc man jàpp naa ne am na loo xamante ni bi moom la bëgg, te li mu bëgg ñii partie visible de kii rek la, mais ñii taxuñu koo jóg sax, mais am na leneen loo xamante ni bi moo ko moom la jot. Peut-être nag loolu nekk na loo xamante ni bi laal naa ko, xam naa nag ñuy wax ci moom bari na. Mais peut-être man jam naa ko jam boo xamante ba mu dem jël xajam ne tuddee na ma ko. Waaw, non, jamuma, parce que dafa dem jël xajam daal ne Sanjoogu la ko tuddee.
Mais est-ce que mot bi nga utilisé yow moo ko xaw a laal?
Ban mot laa utilisé? Ban mot?
Bu am xaalis.
Ah waaw, non, mais c'est que jëf ji moo kii quoi. Xam nga tey man bu ma lay may di ko sànni pour nga for ko, ma lay toroxal. Mais loolu jëfu baadoola la. Loolu du jëfu nit. C'est que su ma lay may xaalis dama la war a respecter. Nit laay yëkkati alal di ko ko jox, dama la war a jox cër, mais waruma ko sànni ci suuf pour nga koy for, ma lay toroxal doomu aadama. Kon dafa xamut fii Yàlla teg doomu aadama. Ku mën a toroxal doomu aadama nag mën nga. Moo tax bi mu waxee ne daf ma tuddee xajam bi, dama xam ni ba tey mi ngi ci logique gu kuy toroxal doomu aadama rek. Yàlla ne li ma bind yëpp nit a ma ci gënal, yow nga mën a jël nit nga ne danga koy wàcce ba tuddee ko xaj. Donc waaw, donc moom li muy wax am na prix quoi. Xam nga, c'est que mooy ñàkk a xam nit, ñàkk a xam nit quoi. Comprendre nga, xaalis du dara. Xam nga, xaalis ki muy yéem, jàpp naa ni mooy ki nga xamante ni ki xamut li xaalis ban. Xam nga, tey xaalis leen rek lay jariñ, muy faj soxla. Ça dépend ci nit ki nag liy soxlaam. Am na ñu yori milliards yu dul jeex, mais xaalis mënut a faj seen soxla. Am na ñoo xamante ni bi leen sunu borom wërsëgal rombut 10,000 par weer, mais seeni soxlaa ngi faju. Li am solo mooy mbir mi barke na am barke rek mooy li am solo. Mi ngi wër àddina bi yëpp pour wane ni am na xaalis. Am na koo xamante ni kii lépp lu muy lambar lambar yi mooy utiliser.
Mooy ànd ak moom li muy lambar lambari.
Waaw, lépp lu muy lambar lambari pour wane ni am na xaalis. C'est que coono bi muy daj pour wane ni borom xaalis la boo ma solo boo ma jaaxal quoi.
Sama ubbi na seen YouTube ah.
Waaw, mi ngi chaîne YouTube, mi ngi TikTok. Non, c'est que c'est extraordinaire.
Jàpp ne daal day
dóor quoi.
Non, am na lu bëri day dóor de, wóor na Yàlla.
Day dóor.
Day dóor te et puis bon, xam nga sama mbokk mbalax di dañoo neex a dóore quoi, dañoo neex a dóore quoi ñoom. Waaw, ñoom dañoo neex a yóbbaale quoi. Vraiment ñu bari jaar nañ ci ñoom wut tur, wut kii affaire yooyu, daal di dem seen yoon. Ñenn ñi jaar nañ ci ñoom, ñu naan leen lii, mais en tout cas mbalax maa ni war nañu xoolaat seen bopp daal, voilà.
Waaye mbalax maa ni war nañu xoolaat seen bopp. 31 décembre aussi gis nañ fi Youssou Ndour, Wally Seck, Sidi Diop. Yow aussi tamit am nga benn jàngat boo def si loolu sax, am na solo trop trop trop. Mais jour 31 boobu noonu, Wally Seck tëgg, Youssou Ndour tëgg, ñuy wax ay njëkkante vie fii def lale, nan nga gisee loolu?
Waaw, xam nga àddina bi léegi, xam nga man parfois damay toog fii ma koy wax ñi quoi, ma ne leen man léegi dama jaaxle quoi, parce que li tax ma jaaxle mooy que nit ñi internet léegi, au lieu que télé yi, internet yi ñoom ñoo waroon daw di, mais léegi ñoom ñooy daw wutali internet, parce que léegi internet li ci ne, parce que moment bi nga xamante ne bi tey Youssou Ndour mi ngi daw, Wally di daw, kii mi ngi daw, le fait que mënuñu xayma ci télé, te loolu TNT dañ ñu ko promettre woon daan ne dinañ dem ba nga xam ni ci TNT bi dinañ mën a xam en temps réel ñaata ñoo lay seetaan. Loolu waxoon nañ ko ci te mais ba léegi gisaguma ko quoi, parce que loolu bu fekkonte ne bi am na, kon du ñu sax focaliser wu ci ay milliers de personnes, parce que ci moment bi ngay wax naan milliers nangami mille la nga koy seetaan, ñaata millions peut-être ñi ngi seetaan télé.
Ñoo xamante ni bi calculer wuñ léegi, dafa mel ni ñoo ñii seetaan télé moom bokkatuñ. Léegi àddina bi moom seppi nañ ñii seetaan télé teg fële, léegi internet lañ jël. Léegi buñ joxee lu day ni Sénégal, pays boo xam ne ñaata millions d'habitants, ñu ne la Wally Seck am na 26 000 vues, Youssou Ndour am na 15 000, yaa ngi dégg? Donc Youssou Sidi Diop am na 1000, yaa ngi dégg? Ñu jël affaire yi teg ko ci ay vues quoi. Man dama jàpp ni bu ñu ñëwee pour loo xamante ni bi kiiwu musique sénégalaise la luy dem, dama jàpp ni bon, dañu war a xool sax peut-être sax ñu méngale qualité spectacle yi ak affaire yooyu quoi, ci loolu la ñu war a kii. Mais bu fekkente ni dañu jël ay vues, mais loolu tax Pawlish joggati gaa yëpp. Pawlish ñaata vues la amoon? Ah, Pawlish ak ñoom Ouzin Keita ñaata vues la? Affaire yi du ay vues. Est-ce que li mu doon def ci jamono jooju moo gën a baax le télé yëpp li mu doon def? Donc ñun nañ xoolaat, ñun sénégalais yi, ñu nit lu ñu bëgg quoi, comprendre nga? Mais dama jàpp ni daal, en tout cas Youssou Ndour, lu ko waay mën a waxal, parce que nit ñi nee nañ du ma fan su Youssou Ndour, du ma kiiw Youssou Ndour, damay dal ci kawam quoi, damay dal ci kawam quoi. Mais Youssou Ndour, lu ko nit mën a waxal, Youssou Ndour artiste la bu mag boo xam ni waxuma pour Sénégal, mais artiste international la. Fierté la, pas pour Sénégal mais pour l'Afrique. Wally am na sensu bokk ak ku mel noonu dëkk. Wally mën na def lu rëy ëllëg. Dawagut xaaju carrière am, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Soppe am na, sénégalais yi bëggal nañ ko seen bopp, sénégalais yi bëgg nañ ko. Donc jàpp naa ni Youssou Ndour mën na ko jàppale, ubbil ko ay bunt yu bari kii, mais buñ ko jël di ko def concurrent wu Youssou Ndour quoi. Pour man bon, loolu jaaduwul daal. Waaw, pour man loolu jaaduwul quoi. Defe naa ni daal lu ko nit mën a conseiller ne ko na fexe xam ni Youssou papaam la, ñu ànd, mën na ko jàppale, ubbil ko yeneen bunt, relation et cetera. Am na benn waaye bu ma def ci commentaire, mu ne ma citeel ma benn nit bu Youssou Ndour mës a jàppale bitim réew. Xam nga loolu bu wax doon man moom munu ma nekk di citer parce que nekk ba di topp ngay kii Youssou Ndour, mais c'est que dama ne mbir mu ne tolluwaay la. Peut-être Youssou Ndour tolloo na ci jamono joo xam ne ci boppam la nekkoon, mais defe naa ni jamono ji romb na boppam quoi, nekkatut ci boppam.
Daa mi daa ñëwaat de.
Waaw, non, dama ne nekkatut ci boppam quoi, parce que Youssou Ndour xam na li mu def ci way dootu ko defaat. Dootu ko defaati quoi.
Mais wan na tamit.
Waaw, donc nag mën na wan booy yoon yi, mën na teg booy ci yoon boo xamante ni bii mën na ko jàppale ay relation, mën na jàppale Wally, ubbil ko ay buntu yu bari bitim réew. Je pense que ni kuy conseil Wally foofu nga ko war a yóbbu daal.
Parce que événement bi
wane na ne bu xew-xew amee ci dëkk te mënoo woy, noonu ngay def ba génn ci.
Voilà.
Parce que am na ay partenaires tout ça.
Ubbi na ay bunt. C'est que dafa ubbi ay bunt yoo xamante ni bii pour man artistes yu bari mën nañ ci jàng.
Mais bunt il faut muy
Waaw, mais gars yi nañ xool ñoom it ci bunt yi jéem cee jaar, parce que affaire yi leen la rek, ubbi na bunt. Nit nga tey ji boo nekkoon artiste war nga mën a xool daal ne lii Youssou Ndour def, pourquoi pas ma collaborer ak benn télé, dem wuti ji sama sponsor, ñu daa dee def li xam nga mën nga lijjanti loolu, nga commencé di tëgg, ñëw ci télé bi tëgg, def say kii ak yooyu. Am na yeneen bunt yu mu ubbi, donc nit ñi nañ xool foofu. Pour man loolu mooy lépp solo.
Saa ñu ngi lay sant di la gërëm. Parce que lu neex lu doy. Lan ngay tàggatoo saa?
Waaw, di nuyu sa mbokk internet yëpp, di leen ñaanal jàmm at mi ñu dugg nga atum xéewal, sutura, teraanga, xéewal gu baree baree bare bare. Voilà, di la sant di la gërëm bu baax a baax, jërëjëf.
Ami internet Dakar Live, c'était votre émission Face à Paco fii ci Dakar Live TV. Saa su ne ñu indi ndaanaan ci biir ndaanaan di waxtaan ak moom. Tey gis ngeen ne Sa Ndiogou la ñu waxtaanal, waxtaan nañ ci lu bëree bëri. Nii leen koy defee beneen numéro aussi tamit dañu am beneen ndaanaan waxtaan ak moom, lépp fii lay leeree. Mais aussi di remercier équipe technique bi yëpp, Bokar, Mass, suñu limee demee jum gars yëpp. Mais aussi di ziar, di bëggee sama gars yi nga xam ne saa su ne ñu ngi bàyyi xel, Aada Jolo Fall, gars yëpp ñu leen ziar, di leen jox rendez-vous fii ci Dakar Live ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.